Information bi wër na réseaux sociaux yi tey jii. Candidat yi doon def examen blanc foofu ca Rufisque nag dañoo rek wax ne jot nañu ab épreuve anglais boo xam ne dafa wax ci wàllum góor jigéen. Ci texte boobule ñu nemmeeku benn passage boo xam ne gone gu góor gi day ñëw di wax ci yaayam ne moom nag léegi ab góor jigéen la. Bu ñu sukkandikoo ci directeur bi ngànk communication formation ci ministère de l'Éducation nationale, nee na mbir mi nag mbir mu jéggi dayoo la, waaye épreuve boobule daal dinañ koy dindi, te it dinañu xool mbir yi fan la jógee, ndax xel mënut a nangu benn yoon wàllu góor jigéen ñu koy jàngale. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Moustapha Diagne mi directeur de la communication et de la formation ci ministère de l'Éducation nationale, moo tey ci ay kàddu mi ngi wax nag système éducatif bii de du permettre benn yoon ñu jàngale wàllum góor jigéen ci école yi, ndax loolee dañu ko dàq. Waaye itam mi ngi wax rek ñi nga xam ne ñooy instruction yi ñu gën a am vigilance ci boobule wàll. Ba tey monsieur Diagne nag li muy déclaré rek mooy inspection académique bu Rufisque mi ngi jël yépp disposition ngir rek boobule épreuve ñu daal di koy dindi ci li nga xam ne moom la ñu jox élèves yooyu le.